Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina Isaa ruul ilahi najli imaamillahi mahdil muntazar alayhima salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi allazi lam yazal fi mulkihi hadiman wa fi sultaanihi azima wa bi ibadihi raufa rahima. Huwa allazi xalaqa almawta walxayaat liyabluwakum ayyukum axsanu amalan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, sunu xutba juma tey dan kay jagleel jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, muy Seydina Isa, ngir rendre ko ci hommage. Hommage bi nag du doon t-shirt yu ñuy sol, du doon lu ñuy joxe, du doon ab tableau, du doon ab décoration, lu dul fàttaliku ay jàngaleem, jéem see teg sunuy tànk, roy ko ndax ñu mën a mucc àdduna ak àllaaxira. Ndax damay wax ni bisu tayam bi dafa bokk ci bis yi gën a màgg, ndax dund bay fàttaliku génnuk àdduna Seydina Isa, yow mi koy def yaa ngay dëggal alxuraan, yaa ngay saxal alxuraan. Ndax am na ñu ko jàng, am na ñu gëm wax ji te xamuñu fan la, xamuñu kañ la woon, xamuñu nan la woon. Kon ñun war nanoo sant Yàlla. Lan moo tax ma ni di fàttaliku génnuk àdduna Seydina Isa, yaa ngay dëggal alxuraan? Yàlla moo ne ci alxuraan: wa inna min ahlil kitaab illaa la yuminanna bihi xabla mawtihi. Yàlla nee na lenn ci waa ahlil kitaab, mooy ñi ma joxoon téere, dinañ ko gëm moom Isa gan balaa moo génn àdduna. Xabla mawtihi la wax, balaa moo génn àdduna, ndax démb kat génnul woon àdduna. Kon nag Seydina Isa fii la génne àdduna, ñun ñii kat gëm nañ ko te ci ahlul kitaab lañ bokk. Kon yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Mu tuddee waxam nag moom maam Seydi alayhi salaam ni: bismillahi, ñoo ngi tàmbalee sunu bépp jëf ak wax ci Yàlla mi nga xam te ne arrahman mooy borom yërmande di yërëm ñépp ci àdduna, arrahim mooy borom yërmande te mooy yërëm ku ko soob ëllëg ci àllaaxira. Mu ni wasalallahu ala seydina Muhammadin, Yàlla jullil ci sunu sang kay Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ak i saxaabaam ak i ñoñam, te nga muccal leen. Mu ni alhamdulillahi lazi lam yazal fi mulkihi xadiman, ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni masta jug ci nguuram gi di fi jiitu. Wa fi sultaanihi azima, nekk na ci nguuram googu nguur gu màgg, maanaam kàntanam googu lu màgg. Wa bi ibadihi raufa rahima, waaye nag nekk na ci jaamam yooyu di buur bu bari ñeewante ak yërmande. Mu ne huwa lazi, mooy buur bi nga xamante ni xalaxal mawt wal xayaat, moo bind dee, bind dund. Fii nag jàngale bu am solo la ci Seydina Isa alayhi salaam di jàngale, jële aaya bi ci suratul mulk. Jàngale bi mooy lan? Yàlla moo wax ci suratul mulk ni allazi xalaxal mawt wal xayaat. Gaa yi ni Yàlla kon dee la njëkk bind dund. Yow mi muy waxal yaa ngi dund di, kon bu ñëwee waxaat la xayaat, door a wax mawt, door a wax xayaat, wax ja day gudd. Moo tax mun la xalaxal mawt, xamal ni sa dund gi da ngay génn àdduna, wal xayaat nag bind na yeneen dund. Ndax nit ki pour moom dund gi muy dund rek ci àdduna fi lay yem, moo tax lu ko neex lay def. Déedéet, nit ki dina dund ñeenti façon dund yoo xamante ni benn bokk la seeg moroomam. Nit ki dana dund ci biiru waajuram, waaw, ndax xamalatuhu ummuhu la Yàlla wax, nee na sa waajur moo la ëmb. Kon nit ki dina dund ci biiru waajuram nekk liir. Nit ki itam dina dund ci kaw suuf, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala nee na moo nu wàcc ci kaw suuf, jox ñu ak dund ba ñu mën fi nekk, sortul Araaf. Nit ki itam bu génnee àdduna dina dundaat ci biir suuf, ndax Yàlla wax na bu nit bu génnee àdduna rek na ngeen ko denc, sa soratul Abasa. Waaye nit ki itam gannaaw ñetteelu dund boobu dana dundaat ginnaaw ba mu dekkee, mooy yawmal xiyaam. Kon lu jara bàyyi xel la, ñeenti façon dund yooyu benn bokk seeg sa morom, te benn bu nekk nag am na lu fa nit di dajeel. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Tey taxuñoo jug, amaana beneen yoon dinañ tafsir loolu. Yàlla la si jublu mu ne ngir li yabluwakum, ngir nattuñu, Ayyukum, ana kan si ñun, axsanu, moo gën a rafet, amalan, jëf. Seydina Isaa nag am wax joo xamante ni démb dañ ko ko toppee woon. Waaw, ndax Yàlla dem na ci Alquran suratul Maida naan kan ndax yow yaa wax nit ñi ni yow Yàlla nga, sa waajur wu jigéen Yàlla la, may Yàlla, muy ñetti Yàlla. Seydina Isaa ni ko lool day bu ma ko waxee xam nga, bu ma ko waxul xam nga, ndax xam nga li nekk ci man te man xaw ma li nekk ci yow, te yow yaa xam li nga xam te ni mooy kumpa. Te nag ba ma nekkee seen biir dama ni leen woon ñu jaamu Yàlla. Seydina Isaa nag ñëw feddali wax jooju ni ashhadu an la ilaha illallah, maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, wahdahu, kenn la, la sharika lahu, amul kun kay bokkaaleel. Waaye nag wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, maa ngi seede ni Seydina Muhammad sa jaam la, sa ndaw la. Ah, wax ji nag lu ama am solo la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam fesaloon na si xadis ni Isaa kat bu wàccaate ab jullit lay doon. Mu ni huwa allazi, mooy Yàlla mi nga xamante ni amarana, moo ma digal, digal leen bil huda, si ñu jub. Xoolal maam Seydi, yonent la de, maxsuum la, maanaam faka Yàlla teg du ko jéggi. Waaye xoolal ma ngay wàcce boppam ànd ak ñun naan Yàlla nee na nañu jub. Gaa yi, nañu jub, kon nañu jub. Yow maam Seydi nga sopp solti setam, fu nu la fekkee yaa nga jàmmalaay di mër bërëngu lu ne nga dugg ca, talatoo dara ndax nangam, te yaa gën a dëng si dëkk bi. Non, soppoo maam Seydi, soppoo maam Seydi. Ñi ma gën a jaaxal nag mooy jigéen ñi. Da ngay gis koo xamante ni danaan maam Seydi mooy sama oxygène, mooy sama reeni xol, mooy sama nangam, te moom dëkku maam Seydi ba mu dëkk sol fu mu bone moo ko fa sol. Day sol lu bonam ñëw taxaw ci kanamu maam Seydi di jël oto di dem. Day nekk ci biir dëkku maam Seydi, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def, fu ko neex lay dem. Ah, mu mel ni Seydina Isaa moom dafa tëdd di nelaw. Nit ñi tey yaakaar nañ ni maam Seydi boo amee soxla ñëw biir jàmmalaay muuru di wax ak moom rek la lay dégg. Pour ñoom yeneen bisi déggul, gisul, xamul. Waaye libaas ñang daf ñu caxoon, jëmmam ja fàddu na la wax, waaye baatin bi teew na. Màggal ka yow te bul di wax mukk libre naa. Nee na màggalal Seydina Isaa foo mën a toll te bul ni man libre naa. Kon nañu jub ci wax, nañu jub ci comportement, nañu jub ci doxin, nañu jub ci sunuy diggante. Waaye nag wa taqwallaay, ñu ragal Yàlla. Wa taqwa ak ragal Yàlla. Nit ñi nag dañuy ragal ragal lu Yàlla. Yàlla ku ko ragal, ngeen baal ma, doo jëw, doo jëw, parce que nag foo toog di jëw di nga xam ne Yàlla nga fa. Yàlla ku ko ragal doo yàq deru sa morom. Yàlla ku ko ragal doo rambaaj. Kon nit ñi nañu ragal Yàlla, dañuy ragal ragalu Yàlla. Ragal Yàlla ci xol la, maanaam da ngay wéet di ragal Yàlla, wéttaliku di ragal Yàlla. Waaye nag waa amalal xayri ak jëf lu baax, maanaam jëf yiw, loo xamante ni boo ko defee rek Yàlla kontaan fay la ca, nanga ko def. Loo xamante ni boo ko defee Yàlla mer ca, bàyyi ko. Fii kulli xiinin, maam Seydi nee na nag si bépp jamono, xay sukkunnaa, fu ñu mën a ne. Moom nekk fa woon di génne gaay yi, maanaam di wax di génne bopp, waaye xay sukkunnaa la wax, fu ñu mën a ne ñun ñëpp. Lan moo tax mu ne li anna zalika, ndax lii ma leen digal, yurisu ni'mal muabbada. Nee na yow da nga bëgg àdduna, ñëpp naan yawa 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 yawa. Nee na boo ko bëggee nag da ngay def li nga xamante ni mooy tax nga am loolu. Ndax nee na jëf yu yiw yi, ragal Yàlla, jub, nee na loolu kat mooy donale xéewal yi nga xamante ni dafa dàppetoo, maanaam dafay sax. Wa darajatul ulya fil axirati, ak daraja yu kawe fële sa àllaaxira. Kem ni ngay jaamoo sa boroom, kem ni ngay sellale, kem ni nga jubee, kem ni nga maandoo, kem ni nga tegoo si yoonu siraatal mustaqim bi la bàyyi laay alayhi salaam teg, maam Seydi ñëw saxal ko. Nee na loolu day yëkki sa daraja ëllëg sa àllaaxira. Kon ku bëgg dara da ngay def dara, ku bëgg dara da ngay def dara. Fii mënoo xëy tëdd sa kër, nit ñi votel la fal la, mënoo ne da ngay politique dugg si biir nit ñi, financé sa alal oo nit ñi nangam ñu lay door a fal. Looloo fi am. Maam Seydi alayhi salaam nag jox ñu ab dénkaane ni wa usikum, maa ngi leen di dénk, bizalika nekk noonu, an abina imaamillahi al muntazar, sama baay Seydina Limaamu al muntazar ka ñu doon nëgëndiku. Ndax moom kat Seydina Isaa ba ko Yàlla ajee pour mu wàccaat, kenn xamul ñaata at La toog di xaar Seydina Isaa feeñ, Seydina Limaamu alayhi salaam feeñ ba mu àndaat ak moom. Te loolu lu jara bàyyi xel pour ñun ñi toog rek yor seeni téere di wax ñoo doon xaar Mahdi yu, déedéet. Waaye Seydina Isaa ànd na ak yonent ya ko jiitu woon yépp yépp yépp, toogoon di xaar Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam feeñ. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Mu ni wakaana nekkoon na yaxulu di wax li asxaabihi ñeel ay saxaabaam fi kulli waxtin ci bépp waxtu, duumu sax leen alal amali ci jëf, wal ixsaani si di ko rafetal. Ndax Yàlla nee na wax sin kama axsana allahu ilayka, Yàlla nee na na nga rafetal comme ni ma rafetale jëm ci yow. Mbokk yi, ku ne am nga looy nëbb, Yàlla di la ko nëbbale. Ku ne am nga loo bañ, ku ne am nga loo bëgg. Waaye fexeel ba yow li nga bañ bu ko def sa morom, fexeel ba li nga bëgg bëggal ka sa morom, fexeel ba li nga nëbb nga nëbbal ka sa morom. Loolu mooy al ixsaan, mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom. Boo jàkkaarloowul ak Yàlla, xamal ni Yàlla mi ngi lay gis. Nit ñi nag pour ñoom Yàlla gisu leen, ndax yow mi tëju di def, yow mi wét di wax, yow mi wét di jëf, yow mi liggéeyaate, ba pare ñëwaat mel ni du woon yow, yow mi jaxase ay nit, coow la jib mu mel ni du woon yow, yow mi nga xamante ni yaa ngi jël ay alalu jàmbur, coow li jub mu mel ni du woon yow. Nee na alam ya'lam bi anna Allah yara, kañ ngay xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Ñi ngay làqatu amuñu benn pay, mais Yàlla mi nga làqatuwul moo am pay. Te nag yow ma tublaal sarairu fa ma lahu min quwwatin wala nasirin, bés a ngi ñëw de, li ngay nëbba Yàlla dana kaan fàng te doo am ku la fa dimbali, doo am ku la fa jàppale. Maam Seydi ni waa amalal xayri, ak jëf-jëf ju baax, wal ixlaasin, te mu ànd ak sellal. Mbokk yi, nañu moytu ngistal. Tey ñu bari yàqule nañ seen mbir, dara waralu ko lu dul ngistal. Yonent bi dafa dem ba tudde ko sirkul asxar, muy bokkaale gu ndaw. Waaw, yow de yaa ngi daw bokkaale gu mag gi, waaye yaa ngi ci bokkaale gu ndaw gi, muy ngistal. Tey kenn defatul te Yàlla tax. Ku la may fukki dërëm sax bu xëyee wax, ku la may yére boo ko solee mu photo mu la envoyé, nga envoyé photo mu ni màkk ka may. Kon foofu la jamono ji toll. Nit ñi dañuy gis ku sonn lool, ñu war ko dimbali, duñ ko dimbali. Gis koo xamante ni buñ ko dimbalee seen tur jëpp, ñu dem dimbali ko. Waaw, ñi ngi ci télé di dimbali waate, ñi ngi ci rajo yi dimbali waate, am ay mbokk yuñ ko mën a defal, duñ leen ko defal. Nit day feebar soxla, kenn du ko faale, mu dee ñu kenn ku ne yeew ab nag. Kon yooyu xeet yu bon, Yàlla nu ci Yàlla musal. Maam Seydi alayhi salaam fan ak fan mu ni xay suma kuntum, fu ñu mën a nekk, mu ni wala takunu fasaadan, bu ñu nekk ay yàqkat, bu ñu nekk ay yàqkat. Ndax Yàlla dafa ni woon zaharal fasada fil bari wal bahr bi maa kasabat ay dinaas. Yàlla nee na feeñ na yàq gi ci géej gi ak joor gi, dara waralu ko nag lu dul nit ñi. Kon maam Seydi am na lum ni bañal, nee na bu ñu nekk ay corrupteur. Yàq mi ngi tudd corruption tey ci côté yépp, bu ñu yàq suñuy jikko. Ndax juddu nga fi nga war a juddoo, am ay waajur yu baax, ñëpp di leen new, ñu naan diw dafa baax, diw dafa baax, diw dafa baax. Yow bu fekkee diw moom dafa baax te mooy sa waajur, nooy def ba baax? Ëllëg ñu naan yow it dangaa baax. Waaye juddu fi nga war a juddoo, ñu di la xoole wegeel gu mat sëkk, nga sàggan topp àdduna, topp sa bakken ba yàq loolu. Nit nag mën na yàq moom deram, waaye mënul yàq askanam. Nit mën na yàq mbaaxam, waaye mënta yàq mbaaxu ay waajuram. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bul yàq sa réputation, bul yàq sa askan, bul yàq sa bopp, bul yàq say jëf. Yàqule ak a gaaw, yàqule ak a gaaw. Kon nag nañu moytu yàq. Bu ñu yàq sunu temps, temps dafa cher. Yàlla def na la nga nekk xale, opportunité la saisir que ci jaamu Yàlla ak liggéey, ëllëg nga mën a dabu sak mag. Kon nit ki dafay bàyyi xel boppam, bu ñu yàq dara. Ay jeunes yoo xamante ni foo leen fekk teg ataaya, buñ paree football it pare nañ ci, fo rek, caaxaan rek. Loolu nag balaa ngaa xam maanaam li nga doon def ni ay caaxaan la, nga dem ba nekk mag. Maam Seydi alayhi salaam nee na li anna Allaha, ndax Yàlla taala aji kawe ji, laa yuhibbu dees muy bëgg al mufsidiin, koy yàq. Yàlla bëggul koy yàq. Am na ñoo xamante ni tey sonn nañ trop, du dara, seen temps ban yàqoon rek la. Maam seen ni wama usikum, digaluma leen, ila bi zalika, ndere loolu, yaa ibadallah, yéen jaamu Yàlla yi. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Hommage baa ngi nii pour man, bëgg Seydina Isa égal roy ko, bëgg Seydina Isa égal jub, bëgg Seydina Isa égal baax, bëgg Seydina Isa égal nekk dëgg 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 laayeen.
Maam Seydi nag daan na wax mag ñi, innal abraara la fi naimin wa innal fujaara la fi jahimin. Mag ñi nee nañ loolu ëppoon ci waaraateem. Nee na képp koo xam te ne yaa ngi def lu baax, la fi naimin de, yaa ngi si xéewalu Yàlla yi. Waaye way innal fujaara, képp ku kàccoor, képp ku bon, la fi jahimin, xamal ni safaraang lay xaar. Mag ñi nee nañ loolu la daan waaraatee. Kon nag waxoon na itam ni bul ni gëm naa Baay Laay rek doy na, képp ku ko wax perte nga. Kon nag mi ngi noonu gaay, nit dina wax nag jëf weddi boppam. Maa ngi xool nag wax ji nan la ñuy def ak moom, ndax dinañ dellu si waat tegu fa Seydina Isaa bëgg ñu tegu fa, bu fekkee bëgg nañ ko. Nit dina wax jëf weddi boppam, damaa bëgg maam Seydi, damaa bëgg maam Seydi, te lu yàqu si dëkkam yow noo bëggoo maam Seydi, wala boog dafa am beneen maam Seydi boo bëgg bu dul ñun bi ñu xam. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, yokki leeri taawam ba Seydina Baay Abdullah ak njabootam ga yépp, yokki leeri sunu waajur Baay Njuga Ndooy ak mbooleem ku mas a sonn ci xam-xam, yàggal fi sunuy sëriñu daara sëñ Moodu Ndooy, sëñ Ideek, mbooleem ku ñu mas a jàngal Seydina Isaa Ndooy ak njaboot gi yépp. Di ndokkeel nag waa Cambérène gi yépp, xaasatan sama waajur bi nga xamante ni moo ma meññ, muy sama baay. Maa ngi koy ñaanal si barke maam Seydi alayhi salaam, Yàlla yàggal ka fi, yàggal fi sunuy waajur yépp. Waaye sunuy yaay ya nga xam te ne ñoo nekk sa dëkk ba fas yéene taxaw waañ, Yàlla na Yàlla may leen ndam. Sunu waajur ya fa nekk yépp, góor a jigéen, mag ndaw, Yàlla defal leen jàmm. Kuy ñëw Yàlla teg la si yoonu jàmm, kuy dellu Yàlla delloo la si jàmm. Luñ fa ñaan Yàlla nangu ko. May ndam sunu waajur Seydi Maam Libaas te taxawu ko, may ndam sunu waajur Seydi Mouhamadul Amin te taxawu ko. Lu si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon jéem a wax. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatullahi wa salaam ala imamillahi almahdi almuntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.